Fan ak juróom-ñaar ci weeru Tamxarit la leen mujj jiite fii, daal di fatu nag ba nem wàcc liggéey ci suba sa altine ci yoor yoor ba. Yàlla dimbale ko ba mbokk si ñi nga xam ñoo ko waajal ba mu fi làqoo, moo sëñ Modou Moussa ak sëñ Bassirou ak sëñ Matar Sylla ñoo fa njëkk. Sëñ Modou Moussa ne ko toogal ne moom Mamadou Abdourahmane ñu Tandax yi ñëwee ngeen waajal ko. Maa ngi cee yëm ci bind yu sore sore, waaw, xam day wax ne maa ko doon waajal sama ñaari loxo yi, moo foofu la ngeen a leem. Kon te ci gàttal loolu la ni mu doon dundee ñoom nag, dundin mu rafet a rafet woo xam ne mu sell sell la, yu baree bare doxoon seen diggante. Nga xam ne léeg-léeg sax nit faatu, mu ne sëñ ma Lamine demal taxaw ko. Am na ci koo xam da koo jox mbind, dafa faatu, sëñ bi jóg di ko waajali, yem ci benn leetar bi def.